Dañu fi nekk ngir Sénégal jóge ci guuta gi mu nekkoon, te kenn mënul naatable ne rupture am na. Rupture am na de. Rupture am na, ñoom xam nañ ne rupture am na. Yëf yi leer na de, nëbbatuñu dara de. Teg ci ni opposant bu fi nekk da nga dox di wax lu la neex te dara du la ci fekk. Rupture am na sëñ bi. Da ngay dem sax ba RTS di fa wax lu la neex. Ah, ay jamono day ku doon dox da ngay gestu. Ay jamono de yéen ñii ñëpp VPN ngeen doon utiliser. Waaye léegi moom da ngay def la la neex ci réew mi ba ñëpp gis njombe yi nga def. Nga sañ a ubbi rajo yeeg télé yi di wax lu la neex. Xam naa ne nag patriote yi moom yàkkamti nañ leen, waaye damay bañ ñi juum. Bu leen juum, bu leen def ñoom niñ doon def. Moo tax enquête bu ci war, ay jamono kuñ fi doon woo nga wuy ji police, waxuma justice de, police rek, yow wóor na la ne doo ñibbisiwaat. Ñun suñu classe gi buñ demee bu ñu commencé enquête, dama naan ko sëñ bi gaawal, ak lu ma mën di tontu danga may arrêté, kon gaawal rek. Foofu lañ tolloon. Mais léegi ngay gis gars yi di dem di wuy ji, ànd ak mbooloo, ñibbisiwaat seen kër, dem wuy jiwaat. Sëñ, rupture am na, rupture am na. Kon foofu laay waxee ni nañu wóolu suñu ay njiit. Kon mbokk yi, bu leen kenn lëndëm gëlëmal wala di jéem a lëndëmal seen xel. Bu leen topp ñoo xamante ne nii dañoo sàngoo deru bëy, ngeen yaakaar ne ci projet bi lañ bokk. Billaahi bokkuñu ci projet bi. Te ma wax leen fii ngeen dégg ko, fii ak ay semaines yu néew di ngeen gis ay tur ñoo xam ne jàppoon ngeen ni ci projet bi lañ bokk te bokkuñu ci, ak ay firnde yu wér nag. Moo tax may woo mbokki patriotes yi ak jeunesse yi, nan def attention balaa ñuy amaat gàcce bu Sonko génnee wax.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek dañ leen di wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. Di am mbégte bu baax di jàkkaarloog yéen saa su ne, di waxtaan ak yéen ci wàllu actualité, rawatina tey nag violence bi ci làmb ji. Waaye nag dama koy booleeg jàngat sorti ki nga xam ne mooy Alaaji Malick Ndiaye, le président de l'Assemblée. Sortem bi mu mujjee def, gis naa ci ay sew-sew ma waral ma taaj ko, te sew-sew yooyu ma dégg mu wax ko sax dafa bokk ak violence bi am ci làmb ji ak li ñu naan désordre bi am ci Sénégal, impunité bi ko waral. Ñoom li ñu jàppee rupture, nga xamante ni ñoom moom lañ jàppee rupture, ba moom waxal ko boppam ne gis nañ fi ñu fi def lu ne weng, di wax lu leen neex, di dem ba RTS di fa wax lu leen neex, di wëlbatiku di tambaambalu, kenn defu leen dara. Kon loolu mu tuddee rupture, man dafa am beneen gis-gis bu ma ci am, muy li nga xam ne mooy impunité. Te moo tax tamit ndaw ñi aussi gis ni xëy na loolu du dara, am na ñu fi rey ay nit, def fi lu ne weng, comme ñoo ngi def di wax lu leen neex ba ministre yi di ko ndamoo naan loolu mooy rupture. Bokk na ci li gën a activer ndaw ñi ñuy violenté, di rey, di gaañ heure bu leen neexee. Kon nag danger la ak erreur bu mag la. Ku deful populisme rek, soo dégloo li Alaaji Malick Ndiaye wax, nga xam ni erreur bu mag la, te dafay ba lay jox xalaat que ni war naa tax violence yi suñ ko gisee ci làmb jeeg fu nekk ci Sénégal, nawetaan, jeunesse bi di ko def, am na lu nga xamante ni moo leen koy mandargal. Te liñ doon woowee rupture mooy yu ni mel dañ ci réew mi. Gars yi, comme ni ma leen ko waxee sama introduction, Alaaji Malick Ndiaye, su ma leen nee dama koy booleeg violence bi am ci làmb ji, gis naa Babacar Ndiaye, député bi nekk Pikine, mu def conférence de presse ñuy dénoncer.
Li nga xam ne mooy insécurité ak violence bi ak maatay bi am ci làmb ji. Maatay laa ko indiscipline sax total, maanaam affaire de gangster, affaire de sadique, affaire de kuluna. Waaye ma ni mbuum nga ca mbañaxaan nga la bañee, ndax ñi jiite réew mi, ñi jiite woon réew mi ñoo gën a doon ay kuluna, te ba tey ñu ngi tambaambalu ci mbedd mi. Te Alaaji Malick Ndiaye nee na loolu mooy rupture. Waaw, kon nag Babacar Ndiaye, yow moomu def conférence de presse bi, seen responsabilité la. Te tamit bu ngeen doxaloon dëgg, teg sàcc yu mag yi ak agresseur yu mag yi ak raykatu nit yu mag yi ci yoon jamono ji 10 weer, su ngeen ko defoon, defe naa ndaw ñi loolu dina leen servir d'exemple ba dinañ ñoox seen geen, comme ni ko sama baay bi nga xamante ni moom mooy kii Diagne, Baye Momar Diagne di waxee, dinañ ñoox seen geen dem toog. Ndax boo duma agresseur yu mag yi, duma simolkat yu mag yi, muy ñi fi sàcc alalu réew mi barki dem moo njaay rey askan wi, soo leen duma teg leen ci yoon, sàcc yu ndaw yi ak simolkat yu ndaw yi dinañ ci servir d'exemple, danañ yem. Kon man violence bi am ci foot nawetaan bii ñuy gis mu am tey ci làmb ji barki démb, ngay gis ay acte indiscipline, dafa am lu ko jiitu te kenn faju ko. Te discours Alaaji Malick Ndiaye bi daf ko wone, maanaam liñ naan faiblesse, maanaam ñàkk xam, maanaam ñàkk intelligence, ñàkk xam li tax ñu fal leen dëgg, ñàkk jël seen responsabilité ba pare tuddee ko rupture. Loolu moo ma metti. Kon balaa ñuy xas ndaw ñii làmb ji, kontaan naa trop ci taxawaay bi nga xamante ni nii ministre de l'intérieur jël na ko, ne nañu toog ñu càmbar, ñu waxtaan, ñu xool naka la ñuy éradiquer injustice bi ak jaay ak maanaam maatay bi ak insécurité bi nga xamante ne mu ngi am, génnee benn circulaire suspendre làmb ji jusqu'à nouvel ordre. Déjà sax làmb ji bëri na parce que weeru koor gaa ngi nii day ñëw, comprendre nga. Maa ngi leen di ñaan nag bu leen yem ci suspendre ko, waaye na ngeen def ay lël ak i assises yuy dindi ak ay indi ay saafara ci li nga xamante ne mooy lii di am ci làmb ji, ay saafara nag pour de bon. Kon man loolu laa am, awma lenn lu may reprocher benn way làmb, parce que lii ma gis nii waa làmb di ko def, dama kaa gis ay autorité def ko ci réew mi te kenn tegu leen ci yoon. Te Baye Malick Ndiaye nee na loolu mooy rupture, nee na sax ña ngay dem ànd ak seeni mbooloo dem di wuy ji di dellu ji waat seen kër. Te li ñu def nag moo gën a garaaw booy yi di simol li ñu def. Nañ waxante dëgg, ñooñu suñ leen mënee comprendre, mën leen a ne dañ leen a bàyyi woo yaay ñuy tambambaalu au nom de la rupture. Alaaji Malick Ndiaye nee na ñoo ngi wër di wax lu leen neex, nee na ñu def fi lu ne weng, def fi ay njombe yu rëy, moo ko wax de, ba pare ne ci réew mi di wax di def lu leen neex. Réew mu dëgg am nag kenn du fa wax, kenn du fa def lu la neex. Alaaji Malick, loolu du rupture, loolu ak ñàkk fayda la. Et puis balaa may dee ñu naan bëgguñoo def ñoom nañu defoon, mais ñun nan la ñuy defee nañu defoon te ñii ñuy bëgg a def teg ci yoon dañoo def lu yoon di tere, ñëpp nangu ko, te yow fi nga toog yaa ngi koy nangu. Kon nan la ñuy defee nañu defoon? Ñun biñ ñuy jàpp di ñu tëj, dañ ñoo singali di ñu jàpp di ñu tëj di ñu rey, defuñu dara, teguñu ko fenn, sàcc ñu alalu askan bi, dëppuñu kees, reyuñu ay nit, parce que suñu gis-gis ci wàllu politique ak sa gis-gis ci wàllu politique moom méngoowul woon gis-gisu Macky Sall, ñu de la toroxal. Kon li ma gën a metti mooy bugguma ngeen def ñu def ñoom nanu defoon, mais ñun mënuñu def ñoom nañu defoon ndax ñoom ñii dañoo def te ñun defuñu woon. Kon malheureusement vous avez mal interprété le mot rupture. Rupture Alaaji Malick mooy ngeen jàpp sàcc yi, ngeen nangu ni ay sàcc lañ, di ñu ko wax avant ñu leen di fal, ñu fal leen depuis 10 mois ngeen ñuy wax ñii liñ fi def, ñii liñ fi def, sàcc lañ, ay rapport di génnee sur écrit, ay image di wane ni ñii ay sàcc lañ, ay raykatu nit lañ. Boobu ba tey ngeen ne au nom de votre rupture yooyaay ngeen bàyyi leen ñuy circuler. Loolu moo joxe mauvaise image ci Sénégal, ba ndaw bu nekk dina def lu ko neex parce que dañoo gis ay weer ci ginnaaw ay kilifa rey fi ay nit, toroxal fa ay nit, maanaam yàq alalu askan wi te kenn tegagu leen ci yoon. Tey lañ gën a am kàddu te yaa ko nangu, yaa ne dañuy dem sax RTS di wax lu leen neex. Waaw, pourquoi pas nag? Réew moo xam ne ay ndaw ñoo ne ci réew mi, gis ay nit yor ay arme de guerre di tirer seeni moroomu nit te ba léegi jàppaguñ ci kenn. Suñu waxee ñu ne au nom de la rupture dañuy bañ a bëgg a def, bañ a def ñu ne defoon.
Yow xanaa kon bu ngeen yoroon fetal di tiire, kon xanaa Macky Sall da leen di lekk. Yéen tiire woo leen, rayoo leen nit, këppoo leen kees, impôt et domaine gi ngeen nekkoon juba tax jëloo leen fa dërëm, mosoo leen def lu nguur lu yoon di tere, te dañ leen a jàppoon di leen toroxal. Kon loolu mooy buñ defoon loolu mooy def li Macky Sall daan def. Mais ñun ñëpp nangu nañ, yow nangu nga, keneen ak keneen nangu nañ, ñii dañoo sàcc alalu askan wi. Da ngeen di toog di ko wax, ñii dañoo rey askan wi, jàpp leen, waaye nangu ni yéen a ngi leen di bàyyi ñuy circuler pour wane ni yéen da ngeen a wane rupture, pour wane ni yéen da ngeen a wuute ak ñeneen. Mais yéen kon yéen a ngi jalgati yoon, te loolu tuddul rupture, naaféqisme la tudd. Ndax seeni ñoñ yi fi jot a def ay njombes néew te ñamal ngeen leen kaso. Kon nag Alaaji Malick, Babacar Ndiaye, yéen ñi def conférence de presse Pikine di dénoncer insécurité ak violence bi am ci làmb ba ñuy rey ay nit. Barthélémy Dias ci élection yi jàll dafa reylu ay jam, corlu ay doomu jàmbur fële ca Ndar, taxaw ne maa ko def, maa ko digle, du Anta Babacar, du kenn, man la, maa leen sifaa yi. Way yàqu ya nag Barthélémy ba tey mu ngi vaquer à ses occupations. Bu fekkee ni waxuñu par parloo, ndaw yooyu suñu gisee loolu, mais nañ waxante dëgg, da leen di gën a excité, parce que un homme politique te nag kaay ma xamal leen, violence bi du ci làmb ji kese. Man ku ne xam na ni chaque jour je dénonce lépp lu nga xam ni waa làmb ñu koy, du ma leen may dara. Mais tey damaa gis ni waa làmb ji ak jeunesse bii dañu am mauvaise image bu ñu gis ay mag, ay kilifa def ko ci réew mi, te ba tey amul justice, ñu jàpp ni kon loolu yoon la, parce que ku nekk maanaam booy xool image, le milieu détermine l'individu. Dañoo gis ay kuluna yu leen gën a doon ay kuluna, ñu bàyyi leen ci dëkk mi ñuy circuler, di soli costume, di dawali 4x4, di am kaddu ci penc mi. Kon ndaw ñooñu dañuy gën a am jàpp ni lii du dara, parce que Barthélémy Dias, élection yi législative yi passé, dañ fee lor ay doomu aadama, gaañ leen, toroxal leen, mu ne maa ko digle. Ba tey ñu ngi ko bàyyi muy vaquer à ses occupations. Kon ngir Yàlla, dañu leen faloon pour ngeen tëg dëgg ci réew mi, dañu leen faloon pour ngeen nekk fitu néew di doole yi, dañu leen faloon pour ngeen am kattan, am pas-pas, am fit, am gëm Yàlla, jàkkaarloog ñu dëng, jàkkaarloog ñu jubadi, quel que soit le prix. Askan bi loolu moo taxoon ñu fal leen. Du taxaw di ñu wan yéen ban image ngeen am ak da ngeen a baax wala da ngeen di woote rupture bu dul dëgg. Man rupture li ma man dama comprendre le mot rupture wala lan la. Te malgré nag li ngeen wax ni def ngeen ko muy rupture yëpp, tey la leen ñan ngeen koy wan? Xanaa du ngeen ko wan ñun ñi xeex ci projet bi de, ñun ñi nga xamante ni ñun xam nañ ne ay nit yu jub ngeen ba jox leen ko. Ñi ngeen koy wan nag duñ ko mës a gis, muy faux journalistes yi, faux patron de presse yi nga xam ne ay politiciens lañ, ak ñi sàcc alalu réew mi. Ñooñu ngeen di jéem a wan rupture, ñooñu duñ ko mës a gis. Tey lañ leen gën a saaga, tey lañ leen gën a wan ni yéen indi woon rupture, tey lañ leen gën a wan ni yéen lu bon ngeen di def ci ñoom. Tey ana ban opposant moo taxaw nangul leen ni yéen a ngi def rupture? Kan? Amul ku leen koy nangul, ndax ñooñu duñu gis seen lu baax. Kon kan ngeen di war rupture bi ngeen di def? Seen mbaax gii ngeen di jéem a wane, kan ngeen koy wan? Ndax bu dee patriote yi moom ñëpp dans patriote yëpp à l'unanimité ànduñu ci bayangal bi ngeen mbayangal criminels yi, ànduñu ci. Il faut qu'on se dise la vérité. Amul benn yow xam nga ko, yaa ngi naan patriote yi na ngeen bañ na ngeen dal ak na ngeen ñu wóolu. Et puis moo boobu saa ma suul, ñun suñ leen wóoluwul woon du ñu egg ak yéen fii. Ñun lu raw wóolu la ñu def, dañ leen a gëm, wóolu leen, dañ ñu tuddee ay taalibe ki xar. Ngir Yàlla ak yonante bi, yéen a ngi perte temps. 10 weer ngeen nekk fii naan ñu diw, ñii liñ fi def, ñii liñ fi wax, ñii liñ fi jëf, te ba léegi mënoo leen jàpp kenn tëj ko ci kaso bi. Tey nga taxaw di def ay aveu naan réew mi ku ne xam na ne am na rupture, ndax nit ñaa ngi rey ay nit, sàcc, def fi lu ne weng, ñu bàyyi leen ñuy dem ak a ñëw. Mais loolu gàcce la war a doon ci yéen, ndax ñun looloo taxoon ñu xeex pour fal leen, pour ngeen jëlee fi loolu. 10 weer loolu di continuer di am, ngeen toog di ko ndamoo. Mais vraiment El Malick, sa sortie bi c'est nul. Bu ñu waxantee dëgg, waxoo fi dara ba dara booloo jeex, lu dul da ngaa gën a sax mel ni ku ñuy kokkali. Tu as le verbe facile nag, ku la dàq wax du dund. Waaye wallahi boo yaakaaree ni sunu bopp yi suuf su nangu la, boo loo ci jimu sax yaa ngi nax sa bopp. Kenn mënu laa bañ a wax ak yow nag. Fan yii yëpp yaa ngi def ay penalty, mais manaan garaawul, xëy na nangam ak nangam, mais billahi takkuñu sa njël nag. Alaaji Malick Ndiaye, barki démb nga dem fële toog naan Moustapha Diop criminel di sàcc, nga naan ko yàgg naa la wax transhumé, xanaa léegi di nga ñëw ma dëgg bal bi nga xëy na da ngaa juum, bàyyi mu sedd. Nga toogaat ak ñun di ñu wax waxu arrogant, naan ñu ay député yi dañoo war a am oto, dañuy jóge saara yaaw ak ay dañ leen di jëndal ay tablette, te yéen a taxawoon fii ne Alalu réew mi waruñu ko pasar pasaree. Député yi ñu ngi am salaire, nañ jënd seen salaire, seen oto. Député yi dañoo gën enseignant yi, nañ waxante dëgg. Député gënul enseignant. Député bu ñuy fay ay millions war naa mën a jënd ci xaalisam ak ay indemnité mu jënd ci oto. Loolu mooy rationalisation. Et puis nga naan ñu fan yi dinaa leen jëndal ay tablette, seeni salaire mënuñu ci jënd tablette. Loo tax loolu ngeen waxante woon ak ñun? Da ngeen a jàkkaarloo woon ak ñun ne ñu xaalis bi mag, yow sax yaa ko wax El Malick, bi ñuy jox assemblée dafa bëri. Ousmane Sonko ne député yi am nañ hôtel, bu ñu jugee dëkk ya ñu nekkoon, bu ñu ñëwee ñu dal seen hôtel des députés ba seen kii jeex, ñu ñibbi waat seen dëkk. Ku bëgg oto nga jëndal ko sa bopp. Yéen ngeen ñu pays, le pays en ruine, nga taxaw di wax ak ñun naan ñu député yi dama leen di jëndal oto, dama leen di jëndal tablette. Waxuñu nga defaat penalty yi ne da ngay woo Moustapha Diop criminel. Tey nga jàkkaarloo waat ak ñun naan ñu ay waaw, gaa yaa ngi sàcc alal. Kon waa làmb ji, violence bi ak maanaam faiblesse su gouvernement bi dong moo tax ñu bëgg a dal ci suñu kaw. Aziz Ndiaye, ministre de l'intérieur, danaan làmb ji 19h30 lay jeex, mu taxaw fële ak i milliardam ne du fa jeex te du ko jeex te du mujj fenn. Da ngeen a mujj faible ba ñu rey nit ngeen di doog a génnee circulaire. Kon seen faiblesse képp moo tax réew mi demee nii. Buñ leen ko waxee mooy dëgg, buñ leen ko waxul mooy dëgg. Aziz Ndiaye fii lañ ne làmb ji heure sàngam lay, moom ñoom Bécaye Mbaye ñoo taxaw carrément ne làmb ji du jeex heure boobu. Kon li am ci réew mi mooy insécurité bi am ak violence bi ak impunité ak li am ni impunité biñ fi gis, ay sàcc, ay reykatu nit. Macky Sall ak ñi mu àndaloon rey réew mi, sàcc alalu réew mi, ñu jox Macky Sall sunu avion mu jaar ñuy dem. Ah, ñi ko fi nekkal ba tey nekk fi di def lu leen neex, moo waral nit ñi gis ni kon réew mi dëgg amu fi, yoon amu ci, ñu ko jiite dañoo faible, ñuy def lu leen neex. Lii moo fi am. Feeg nag fajoo leen sàcc yu mag yi, kulunaa yu mag yi, yu ndaw yi da ngeen di sonal seen bopp képp, wala da ngeen leen di ñeme di leen singale képp. Te mbër yi ak ñi ñu àndal ay kulunaa yu ndaw lañ, kulunaa yu mag yi mu ngi ñëw, ñaa ngi leen di bàyyi ñuy dem RTS di wax. Man nag dëgg laay wax, te sama xol dafa naqari laa la wax. Man duma leen mere mukk ci jub, duma leen mere mukk ci réew mu dëgër, duma leen mere mukk ci effort yi ngeen di def. Xam naa ni yéen a ngi góorgóorlu pour defar réew mi, mais munoo leen ko defar ci ñàkk teg dëgg, ñàkk fajal rongoñu askan wi, deretu askan wi ñu tuur, ngeen bàyyi ñu koy circuler, ñu ko def ñuy circuler. Loolu mënoo leen ko réussir. Te fekk fajoo loo leen askan wi seen rongoñ, ñi rey nit ñi, toroxal nit ñi, lekk xaalisu nit ñi, seet yaa ngi nangu ni ñoom ñu ngi circuler, te loolu mooy rupture rek, du ngeen réussir li ngeen di def mukk. Loolu maa la ko wax. Fi may daanelee nag, Alaaji Malick, yaa ngi taxaw ne dang ñuy leeralal fan yi li ngeen jël mooy que dafa am ay patriotes yu sàngoo deru bëy, parce que yéen a ngi am lu ngeen di, maanaam dafa mel ni que patriote bu waxutul lu leen neex, bukki bu sàngoo deru bëy la. Foofu ngeen nekk, te yow waroo nekk foofu. Yow yaay deuxième personnalité à part Diomaye Faye, yow yaa ci topp. Yow boo demee bay mën a woo Moustapha Diop, di mën a fal Barka Ba, yow kon yow waroo taxaw naan ñu am na am ñoo xam ne nii dañoo bokk ci projet bi mais musuñ cee ànd. Maanaam ay bukki, yow da ngaa, yow ñooñu sax xëy na mus nañoo bokk ci projet bi, waaye da ngaa dem jëli yow ñu musta bokk ci projet bi teg leen sa wet. Alaaji Malick, du yow yaa ñuy jox leçon. Su fekkee amoo argument, noppil. Te liñ leen sas mooy ngeen trouver ay solution par rapport ak injustice bi ñu ko fi def, par rapport aussi ak dundinu askan wi ak ñi sàcc gi ñu sàcc alal réew mi, ñu trouver ay solution naka la ñuy soulager dundu askan wi, comme wàññi bi ngeen bëgg a wàññi seen doole salaire yeeg, wàññi ko ñi nga yéen ministre yeeg nangam ak directeur yeeg ñoom, ak li ngeen bëgg a dindi li nga xam ne moom mooy subvention bi nga xam ne moom lañ defaloon ñi nga xam ne ñoo am doole ci réew mi, yor ay industrie wala ñu yor ay kii, ñu leen di teggil ay taxes. Yooyu ànd nañ ci. Waaye Alaaji Malick Ndiaye, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, yow amoo pour jàkkaarloog ñun naan ñu ñooñu musuñoo ànd ci projet bi. Yow da ngaa fal ñoo xam ne dañ doon xeex projet bi, da ngaa woo ñoo xam ne dañ doon xeex projet bi, nga naan leen kaay leen. Kon tey munoo leen jàkkaarloog ñun naan ñu parce que am na ay patriotes bi fi mu toll yu wax lu leen neexul wala lu ngeen bëggul dégg wala yu leen di critiquer wala boog yu àndul ci impunité bi ngeen nekkee ak askan wi, ngeen bëgg leen caricaturer naan ñooñu ay bukki sàngoo deru bëy lañ. Yàgg nañoo sàngoo deru bëy te musu leen tee egg au pouvoir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax Màkka ña daan xeex diina sax amoon na ay naafeq yu nekkoon seen biir. Kon loolu c'est pas important, soxlawuñu nga ñuy wax, waroo leen ñàkk temps sax di ñu taxaw naan da ngeen ñuy wax kii moo ci bokk ak kii bokku ci. Ndax da ngeen nag président Diomaye dafa taxaw ne il est le président de tous les Sénégalais, même noonu démb mi moom mooy seen président, boole ñëpp. Waa léegi nan nga mën a ñëwee di xaajale yow ñoo xam ne bokk nañ ci projet bi ak ñu ci bokkul? Au contraire sax, au moins ñooñu mos nañoo sonn ndax projet bi.
Waaye yow da ngeen a ànd, fas yéene ànd ak ñoo xam ne musuñ, dañ doon xeex projet bi. Tey nga bëgg a jàkkaarloo ñu naan ñu waaw, parce que am na ñoo xam ñu ngi wax lu leen arrangé wul, wala dinañ génn wax, ngeen bëgg naan léegi da ngeen di jël bopp nit ñi def ci ay kopp, naan leen bu leen déglu ñenn ñi parce que ay patriotes yu sàngoo deru bëy la ñu. Ku mën a ànd ak ku doon xeex projet bi kay waroo bañ patriote bu sàngoo deru bëy. Kooku sax au moins ñu ngi naan patriote di wax deru bëy, te loolu sa position la, yaa ko xalaat, mun na am sax du loolu. Naan fan yi dinañu génn, Ousmane Sonko moytu leen mu génnaat ngeen rus. Kan moo fi ba Ousmane Sonko génnee, kan moo rus? Ñun li ñuy dénoncé tey lañ ko gën a dénoncé. Bu ngeen fi falee ku bokk ci système bi, piller alalu réew mi, rey réew mi, dañ koy dénoncé. Amuñu benn yoon bu ñuy nekk ay làppatoo wala ñuy nekk ay dof wala ñuy nekk ay xar mukk ci àdduna. Kon encore une fois xaaruñu la foofu. Ay patriotes yu sàngoo deru bëyit, ay yow mi mën a ànd ak ñu mësta xeex projet bi, mësta ànd ak projet bi, war ngeen a mën a may nit ñi jàmm. Naan ay Ousmane Sonko dina génn ak du génn ak du génn, santuñu ko mu génn, duñu wax kan mooy patriote ak du patriote. On se connaît, dëkk bi xamante nañ, ñun duñu ay dof. Ñun bàyyi leen duñu teg ay dof wala boog foog ni yéen mën ngeen ñoo manipuler naan ñu ay ñoo ñuy wax kan mooy patriote ak ku dul patriote. Ñun yàgg nañ ci xeex bi, xeex nañ, xam nañ qui est qui et qui fait quoi. Yéen kay yéen a xamul seeni noon ak seeni soppe. Yéen a war a wax ak seen bopp. Su ngeen amee leçon yi ngeen jox, jox leen ko seen bopp. Yéen ñiy fal seeni noonu démb. Su ngeen amee leçon yi ngeen jox, jox leen ko seen bopp. Yéen ñiy fal ay criminel, yow yéen ñiy wooy opposant ay transhumance, ay criminel, ay transhumance. Yéen a xamul ñi leen bëgg ak ñi leen bañ. Mais ñun patriotes yi xam nañ qui est qui et qui fait quoi, parce que ñun ñoo défendre projet bi tey ba ngeen dugg ci biir palais bi. Bu leen sous-estimer suñu intelligence yi, bu leen sous-estimer suñu intelligence yi. On se connaît. El Malick, lii laa am man lu ma la doon wax pour nga comprendre que ni liñ lay doyee du lii. Verbe facile am nga ko, demal nga liggéey assemblée, yaa ngi fay digg liggéey bu am solo, on le reconnaît, mais arrête de communiquer des débats de bas étage yi nga ñuy wax, soxlawuñu ko. Il faut trouver des solutions pour soulager dundu askan wi. Il faut ngeen trouver ay alternatives, ngeen gaawal baral jàpp sàcc yi, criminels yi, loolu lañ soxla. Man lii laa leen di demander, demander wu ma leen leneen. Waaw, ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex. Jaa ngeen jëf.